Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.
Man li ma doon wax ne Aziz sama rakk la, yaayam sama yaay ñoo bokk ndey ak baay. Man magam laa. Aziz nekkoon nit ku baax, Aziz nekk doomu réew mi, mais ñu nar ko faagaagal nii ba pare mu nar a nii nii, loolu duñ ko nangu. Aziz ak am ay mbokk, ak am ay mbokk, ay mbokkam suñu jógee rek du baax. Mais ñun dañoo jékki-jékki rek ñu dégg ne Nabou Leye génn na, mais Nabou Leye mi génn ñun moo ñu jaaxal, moo ñu jaaxal, parce que yow mënoo ne mënoo na ni laale nga ci tey ñu xëy justice génnee la. Loolu mënul moo ñu xaw a jaaxal trop trop trop. Moo tax ñu ne tey ñun jug ñun, parce que jóg jot na, parce que toog bi ñuy toog nii bu yàggee ñi si des si biir dinañ leen génnee. Te fi mu ne nii looloo tey suñu xel lool. Léegi dañuy ñaan justice Sénégal bi ñu def seen liggéey. Ñoom duñ leen ko jàngal sax, mais dañuy ñaan ñu gën cee taxaw, parce que Nabou Leye bu naree nekk ci biti, Aziz ak Wally yëpp nekk tey seen bàmmeel, loolu ñaaw na trop, loolu ñaaw na trop. Ñuy ñaan nag justice na def liggéeyam balaa leneen di ci xew. Li xew nag ñu duñ ko
Mais instant bi, guddi yi ñu toll nii, gis nañ coowal Nabou Leye bi nu mu indee woon ampleur ci Sénégal, ñëpp di si wax, adduna bi yëpp di si wax. Ngeen jékki-jékki gis ne Nabou Leye nee nañ, mais déggoon ngeen ay rumeur sax avant ñu koy bàyyi, je pense. Ngeen jékki-jékki ngeen gis ñu bàyyi ko. La moo tax bu ngeen déggee ñu def ay rumeur, ngeen gënoo la jël seen préoccupation pour ngeen ut lu ngeen def balaa ñu koy bàyyi, ngeen xaar bañ ko bàyyi ngeen doog a def déclaration bi nii?
Ñun dañoo foogoon ne rek comme ça justice dañoo bàyyi justice pour ñu liggéey seen liggéey. Ñu foog ne rek ñoom dinañ liggéey, looloo tax ñu bàyyi leen ak dossier yi toog. Mais tey avocat bi xam gisul dossier yi, déggul dossier yi, dañ ko nëbb. Man bi ma déggee ne Nabou Leye génn na, damaa feebar si saa si, may tànk damm, parce que man tëdd naa 4 ans, 3 ans tëdd naa ko feebar, parce que man politicien laa, damay politique, may politique, ñu sànni ma ko, ma jóguma, ma tëdd. Bi ma ko déggee si laa jóg nii tey si saa si, parce que Aziz sama rakk bi jaral na ma ko, parce que mais nii ñu def nii tey dafa ñaaw trop. Nabou Leye nar a nekk si biti di daagu. Affaire boobu ñun moo ñu metti carrément, metti nañu trop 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 sax.
Alors madame, su ma la déggee sa wax, mënoo jàpp Nabou Leye libre, seen ay biir wax day mel ni que yéen da ngeen a jàpp Nabou Leye moom moo
Waaw, soo déggee ñu wax ko parce que Aziz dama ko xam, sama rakk joo xam ne la nekk na ci aar bi, mais dafa xaw a ragal tuuti, parce que Nabou Leye moo ko xamal léppam. Nabou Leye moo xam léppam léppam léppam. Kon boobu xel tey na ci Nabou Leye. Buñ ne deful rek deful, mais ñun ñëpp xam nañu Nabou Leye, ñun xel tey na ci moom. Looloo tax ñu xam ñu xaw a kii daal, ni mu génnee ci biti nii suñu xel da ciy xaw a tey. Bu génnee ci biti nii mën na am ñeneen ñi si biir ñu jàppale leen ba ñu génn.
Alors mais bu leen fàtte ne que dossier bi dafa nekk instruction, instruction à tout moment mën nañu génne, mën nañu jàppaat ñoo xam ne yaakaaruñu ko. Est-ce que tamit doo leen bàyyi tamit ñi nga xamante ne moom moo di justice bi def liggéeyam?
Waaw, dañu bàyyi justice def liggéeyam moo, mais il faut ñu génn ñu xam ne Aziz ak Wally am nañ ay mbokk. Loolu tax ñu génn pour wan ne mënut a yombee nii daal, jékki-jékki rek justice mënut a jékki-jékki yombal nii loo xam ne du viol, double meurtre la, léegi nga jékki-jékki yombal ko. Loolu moo ñu xaw a tey suñu xel, moo tax ñu génn.
Alors moment bi ñu toll, yéen lan ngeen bëgg ci Nabou Leye exactement? Parce que da ngeen a génn wax ni que libération bi nga xamante ne d'accord yéen ñi nga xamante ne yéen a tey jii boo leen doon bëgg, maanaam lan ngeen bëgg moment bi ñu toll?
Instant bi moom bu ñu nee liberté provisoire bi d'accord na ci, d'accord ci, parce que lan la dañoo waroon a dafa waroon a toog ba ñu def jugement bi, parce que ñun xamuñu dara, xamuñu ne laal na, xamuñu ndax laal na, enquête bi dara pare ci, ñu may ko liberté provisoire dans 2 mois, 2 mois. Loolu ñun ñuy jooy suñuy rangoñ fere ñu may ñu beneen naqar. Loolu xam nga dafa metti, dafa metti trop sax. Aziz du muus boo xam ne rek nga ko fekk nii xam ne rek tamit nag dafa metti trop, dafa metti trop.
Alors ñu ngi dégg que ni ki nga xam ne moom moo di Nabou Leye génn dëkk bi, génn dëkk bi, mu nekk jiitu jaaxa ci sall ci bopp doomu aadama. Yéen ñi nga xamante ne si jigéen ngeen Aziz tamit affaire bi taxal na même bu fekkee ne nekk ci taxaw, lan ngeen jàpp ni moment bi ñu toll, est-ce que dëgg la wala du dëgg que Nabou Leye génn dëkk?
Waaw, loolu man maa ngi koy dégg, loolu.
Xam nga dara du umpe. Maa ngi koy dégg ñu naan génn na, man xaw ma na génn na, xaw ma na génn, mais loolu moom maa ngi koy dégg moom, maa ngi koy dégg, waaw, loolu moom maa ngi koy dégg.
Mais tey soo gisee ñen buñ déggee ne def na, am na liberté provisoire, am na ñenn personnes yoo xamante ne gis nañ leen TikTok ñuy mel ni kuy wax di attaqué naan léegi gis ngeen Nabou Leye deful dara, mais may nañ ko liberté provisoire, loolu lan nga si wax?
Waaw, man loolu maa ngi koy dégg, maa ngi koy gis, mais nag fi ne nii Yàlla la ñuy bàyyeeg lépp, Yàlla dina leeral lépp. Billaahi wallaahi, Aziz dara du seen dëkk la bokk. Aziz bokk si askan bu baax, dañ koy bàyyi lépp Yàlla suñu borom, Yàlla day leeral lépp, dina leeral lépp suñu borom neexee Yàlla dina leeral lépp.
Merci beaucoup.
Merci beaucoup.
Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.